Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Walf Quotidien dañu xamal nii gis nga publication des licences de pêche yi, lay xeeñ ma ngay neex de, lay xeeñ ma ngay neex, ndaxte bateau yi nga xam ni fi mu ne nii ñoom la ñu autorisé nag ngir ñu mën a napp si réew mu Sénégal, jàppan lépp leer na nag. Kon kay lii lu neex la. Le Soleil di ñu xamal nii gis nga moom ministère des pêches kay, boo bëggee dégg dëgg, daanaka génne na listam de, gannaaw licence de pêche yi nga xam ni fi mu ne nii moom la ñu wax ne ñii la ñu autorisé ñoo koy def fii si réew mu Sénégal. Waaye dama ne napp gi si boppam la gars yi ñu organisé waat ba mu baax. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii lu toll nag si 132 bateau, 132 si ay bateau yoo xam ne fii si réew mi la ñu nekk de. Dama ne lim boobee kay la ñu nangul fi mu ne nii ñoom ñooy napp si géej gi. Bu dee ay bateau yu bàyyeekoo sa bitim réew, 19 la, 19, waaw, moom la ñu enregistré si bésub démb bi la dee, 6 fan si weeru mai bii, te moom ministre bi ñu dénk wàllum napp gi moo ko daal di autorisé de. Vox Populi di ñu xamal nii te gis nga moom ministre docteur Fatou Diouf di jëwriñ ji ñu dénk wàllum napp gi ak lépp lu nekk si géej gi rek, mooy xam leen ne gis nga lu toll nag si 132 si ay bateau yi nga xam ne fii si réew mu Sénégal la de, boole kaak 19 yi nga xam ne si bitim réew la, ñoom la ñu autorisé nag ngir ñu napp si géej gi. Waaye yamu sax nee na gis nga liste bi bokkut ak dossier yi nga xam ni kon ke ñu nga en cours de renouvellement de, te la ngeen war a renouveler waat. Waaye gis nga moom Maka Dieye, turam dëgg Makumba Dieye la de, nekk président UNAPAS di Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal, dama ne yëkkati na ay kàddoom gannaaw nag ba ñu fësalee ba nopp li nga xam ni mooy liste des navires de, ñi nga xam ne ñoom la ñu autorisé ngir ñu napp. Dama ne moom Makumba Dieye si boppam mooy sàkku nag si état bu Sénégal ngir ñu wàññi li nga xam ni moom moo di limu navire yi te ñu am ay permis de pêche si suñu ndox yi, ndax moom la mu wax kay dëgg-dëgg mooy nañ ko wàññi nag ci à hauteur de 50. Ba sa noppee nag ñu daal di limité, ma ne ñu yemale li nga xam ni moom moo di nombre d'autorisation yi de si ñi nga xam ne ñoom ñaar jàpp ñett la ñu amoon. Waaye gis nga moom Maka Dieye ne su ko defee nag ñu daal di leen di obligé ngir ñu dem napp ji nag si ay distance yoo xam ni boo ko xaymaa daanaka 19 300 kilomètres si suñuy côte la de. Kon kay lii jàppal ne bis buñ ko defee daañu réglé nag dëgg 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 jafe-jafe yi. Vox Populi di ñu xamal ni moom Babacar Touré, journaliste Kéwoulo TV, daal nay présenté nag ay excuse am, ma ngay jéggalu Bartal. Dama ne lii kay mooy grandeur d'un journaliste dëgg dëgg dëgg, gannaaw seen coow li leen boole woon rek. Lii Quotidien di ñu xamal ni gis nga napp gi fii si réew mu Sénégal ak jafe-jafe ñu doon jànkonteel si wàllum accord de pêche yi rek ak tubaab yi nga xam ne ñoom la ñu jëloon daal di leen tay la géej gi. Dama ne yëglekaay bi moo ñuy xamal ni gis nga réew mu Sénégal jamono ji ma ngay raxasaat ndox mi de, ma ngi koy raxasaat ba mu set wecc nag, ndaxte dama ne gis nga accord de pêche yi nga xam ne gaa ñi génne waat nañ ko 19 kott nag si ay bateau yi nga xam ne sa extérieur la ñu bàyyee ko. Kon kay ñoom la ñu autorisé, dama ne ngir ñu napp fii si réew mu Sénégal, su ko defee nag géej gi amaat jën. Yëglekaay bi dañu xamal nii moon tey de si atum 2020 lu toll si 50 si ay bateau étranger ñoo doon sàkk ngir ñu am ay licence de pêche. Waaye gis nga fi mu ne nii lépp jeex na léegi. Réew mi Quotidien di ñu xamal ni gannaaw nag foncier ba BDF, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fi mu ne nii ma ngay régler géej ga de, ma ngi koy régler ba mu na cocc nag, gannaaw nag anam gi nga xam ne noonu la géej gi nekkee woon nde si ñàkkum jën gu tar gu métti goo xam ni dama ne géej gu Sénégal ci boppam dañoo dem ba dem ba amatuñ sax mërëg. Dama ne man kañ laa gëj a lekk mërëg? Lii kay mooy àlli kalaj gi. Le Réveil journal di ñu xamal ni fin de la pagaille. Kon kay fi mu ne nii gaa ñi ñu doon caxat caxatee géej gi, dama ne lépp jeex na, ndaxte moom docteur Fatou Diouf daal nay fësal liste ba rek te caaxaanul. Waaw, Les Échos yéene kaay bi di ñu xamal nii gis nga gouvernance bu régime Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom Thierno Bocoum daal nay interpellé nag ki nga xam ne moo njiiti réew mi. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii moom Thierno Bocoum la mu wax président Bassirou Diomaye kay dëgg-dëgg mooy naka ji nag tey bule ki nga xam ni mooy Serigne Bassirou Gueye bu of nag. Bu sa noppee mu daal di leeral li nga xam ne moom moo di tuuma yi nga xam ne gars yi gàlloon nañ ko solo si Karim Meïssa Wade jëmale ko si diwaanu Conseil constitutionnel. Thierno Bocoum mooy wax de. Thierno Bocoum ne buñ sa noppee dama ne ñu daal di finaliser nag tey motal li nga xam ne moom moo di déclaration patrimoine, tey leeral li nga xam ne moom mooy anam gi Karim Meïssa Wade daal di gàddaayee sa réew mu Qatar. Waaw, gis nga man Thierno Bocoum maay wax ba tey de, waa ji noppeegul de. Nee na gis nga yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, dama ne la gis nga aller jusqu'au bout, bul bàyyi dara de si li nga xam ni mooy réforme foncière yi. Ma ne la bul bàyyi dara ba si hôtel Azalaï bi nga xam ni fi mu ne nii hôtel boobu sax yow jot nga see dund de. Kon kay bul bàyyi dara, ma ne la hôtel Azalaï boobu yow son excellence caytuwaat ko, boo demee ba sa biir di nga gis na lépp jaarul yoon. Thierno Bocoum ay kàddoom si Les Échos ne gis nga même ba si loi d'amnistie bi nga xam ne gaa ñi wote woon nañ ko sa Assemblée Nationale abrogé ko, waaw, annulé ko carrément carrément. Bu ko defee nag ñu daal di leeral ñaaw teef yi nga xam ni dama ne gaa ñi def nañ ko de fii si réew mu Sénégal. Le Témoin quotidien dañu xamal nii gannaaw publication rapport IGE, Cour des comptes ba si OFNAC, dama ne gaa ñaa ngay teg pression ki nga xam ne moom mooy BRFD, président Bassirou Diomaye Faye, ndax Alassane Sock, président bu LSDH, mu nga yëkkati ay kàddoom si yëglekaay bi ne gis nga gaa ñi si boppam la ñu war a topp jusqu'au bout, ndax dañoo luubal mbuxama mbuxam ba doo sax comprendre. Mu njaay si sa ONG 3D, ay kàddoom si Témoin quotidien mooy wax de, nee na gis nga rapport yi nga xam ne gaa ñi publier nañ ko nag, kon président Diomaye waay waay dafa jot ngir gaaw ñu topp leen, li ko mooy ay frustration kese lay indi la. Nguura Fall kan, ancien inspecteur général d'État la woon de, nee na gis nga li ëpp solo bisu tey jii kay mooy na la gars yi leeral li nga xam ne moom moo di rapport yi nga xam ne gaa ñi fësal nañ ko de, ñu daal di koy teg si loxoy yoon rek. Su ko defee ku si tax ak ku si laalee mën na la yoon mën laa topp, lii kay mooy dëgg. Tribune yéene kaay bi dañu xamal nii gis nga parti yi ma leen di limal, jàppal ne parti yi ñu ngi sa yoonu tas de, sont en déclin, le déclin des partis yoo baale ma nii kay la ko Tribune yéene kaay bi daal di xamle. PS, AFP bu Moustapha Niass, PIT, LD bés du ñàkk ak PSD. Waaw, baax na. Dama ne gis nga parti politique yii si nërmel la ñu jëm de, ndaxte seeni leader si boppam ñoo nekk en retraite. Ñu yendoog jàmm ba ëllëg, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.